Dikkati na coow laa nga ni kuru ci Assemblée nationale ci taxawal ay commission d'enquête parlementaire yu mel ni tulleeg màlle. Tribune yéen kaay naan man tension ah Mimi Touré def nay révélation ci fonds politique yoo xam ne gas xóotal daal lañ bët yërbal teel. Yéen kaay des média bi naan man 3 milliards ak 700 ci million. Mimi nga naan Ousmane Sonko teg na ko ci loxoom, ma nga naan man loolee soxalul ab enquête parlementaire ngir leeralam. Député yi teg nañ ci seeni loxoy caabi woto, loolee soxalul commission d'enquête parlementaire am. Lan moo tax ci lii lépp taxawaluñ ci ay commission d'enquête parlementaire? Yéen kaayub des média bi naan man bu dee njiital Assemblée nationale ci nu mu ko waxee, transparence daal, leeral, Ousmane bëggul lëndëmal ci lii. Bu dee ci la nekk lii képp dafa war a leeral dëgg-dëgg sénégalais yi milliards yi nga xam ne tegu na ci loxoom, te ñu ney dëgg-dëgg ëpp na 3 ci milliards tegu ci loxoom. Fan la xaalis bi jaar ci foqul ba nu la na yax? Ma nga naan maan moom Tribune, polémique daal loo ci manti dégg juddu na ci milliards yi nga xam ne dépensé nañ ko ci njëndug woote ci député yi ci Assemblée nationale, te loolee ba tey leeragul ci bopp askan wi, kenn andiw ciy gindi. Milliards yi sakkan lool, ñu yàll yaalee ko jaay ko ci réewum Sénégal, te waxtu woowu ña nga naan sénégalais yi serré la ceinture daal, mbir yi dafa tar, dafa métti, àdduna wërngal këpp la, muñ leen daal ba jamono neex. Waxtu woowu ndekete ña ngay jël sunuy milliards di saax-saaxee canam woo xam ni maar day taali, ñaaw na ba jéggi dayo kay. Source naan man enquête parlementaire taxaw na de ci contrôle bu action gouvernementale bi. Ma nga naan man juróom benn ci commission taxawal nañ ko, ay marché public yoo xam ne teg nañ ko, salfaañe wàllu fiscalité ka daal naan leen jéggal nañ leen ko. Ña nga ubbi commission yi ci opération foncière ya, mécanisme financier yi nga xam ne ay TRS la laalee, waaye tam licence de pêche ya. Député yi taxaw temm, ma ni la takku ba dëgër, fas yéene contrôler action gouvernementale, te comme loolee seenum ndénkaane la, dees na ko def ak responsabilité, rigueur, waaye tam respecté bu baax a baax état de droit ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man booba Abdou Mbow ma ngay kobasati Ousmane Sonko naan contention détourné ay fonds publics ba pare ñëw Assemblée nationale bëgg fee daw làqu. Lii ci boppam lan dul nangul kenn lii. Critique yéene kaay naan man juróom benn ci commission d'enquête parlementaire lan taxawal de, waaye tension, Abdourahmane Diouf na moytu à tout moment dal ci kawam tension. Le Dakar waa naan man booba day Ndakaaroo nga ngoy nag ci ñëwug FMI gi, ndax survie financière am ca la dépendre. Dette cachée ba yàqal na ko, waaye fi mu ne état bu Sénégal day ma ngay ñaabar ñaabari sikundiig sikundiig dina jommal laak lu ne daal. Fi mu ne ña nga ca lu ne rek ñoom état ba ngir fas yéene jot ci kopparuk FMI gi, ndax xale nag dëgg-dëgg boo bëggee jot ci tàngalam danga koy neexal daal. Waa Grand Place naan maan amut neexal de, coowal AEPO Sénégal gii leeral képp nag la laalee. Moo tax démonté nañ José González ba maar de Italie, weddi ma ni la kàddug tuuma yi nga xam ni José lal na ko ci ndoddug Seydou Kane. Société ba fëgg dënam naan maay mandataire de te maay agent exclusif bu AEPO Espagne, rawatina nag li soxal marché électrification bi nga xam ne day laalee 1600 ci dëkk dëkkaan ci réew mi. AEPO Sénégal nag jébbal ay document ne lu ma wax rek preuve lamb daj, ma nga joxe attestation bu ASER, ma nga joxe ay protocole, ma nga joxe ay engagement yoo xam ne ñetti parti yëpp ñoo ko xaatim, ay contrat yoo xam ni AEPO Espagne ci boppam bokk na ci ñu ko xaatim. Banque Santander mi nga xam ne moom lañ tegoon ci loxoom financement 140 millions d'euros dëggal na rôlu AEPO ci kanamu gouvernement gu réewum Sénégal. Société ba nag mani la riigu mooy dëgg-dëgg ci dogaluk ARCOP bu 24 décembre 2024 naan élément daal goo xam ne gu dëgër la pour mën a jàppee tuuma yi ni teg ci AEPO Sénégal gisuñu ko. Te wey nag takku ba dëgër di weddi kàddu xoose yi, xam le ni contrat TO 29 96 24 DK ga ña ngi ko enregistré 6 mars 2024. Société ba naan porté na plainte 20 fan ci weeru janvier 2025 jëmale ci xoose mii, jëmale ci AEPO Espagne, di leen toppee abus de confiance, faux et usage de faux, waaye tam ay kàddu yoo xam ne dara du ca dëgg dara. Ma nga naan keccet leen te ci yenn ci document yoo xam ne versé nañ ko ci dossier ba, muy ay quittance ki facture yoo xam ne baaxul. Te fi mu toll nii dara laaj bi sénégalais yi laaj ñëpp laaj ko moom moo di 30 milliards ak juróom-ñaar fu mu dugg li laaj ba de képp nag kese ana sunu xaalis. Booba Tribune yéen kaay ma nga naan maan taw bi day def nay dégâts yoo xam ni maar day taali. Am na koo xam ne moom ñàkk na bakkanam ca Touba. Yéen kaay bi naan maan ab garab gu rëy daal dinay nërmeelu ca Seyem Malick Sy. Lee fa yéen kaay naan maan taw yi day la mu jur maar day taali daal lees ko mën a tuddee ay rafaal yoo xam ne andi nañ njàqare, ñaari nit nag ñàkk seen bakkan. Yéen kaay baa nga naan maan kenn kaa nga ñàkk bakkanam ca Touba, keneen ka ñàkk bakkanam ca Kédougou. 94 ci millimètre taw wàcc, ay rafale 80 kilomètres à l'heure it am ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan garab ya wadd na, ay pylône it wadd na, tali kenn mënu caa jaar, fees dell ki ndox, tax ba mobilité askan wi daal di lompañ ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan ak lu mën a am taw bi daal yëngal na gësam réew mi ba maar day taali. Suur soo naan maan Ndakaaru day ci combaxtal ndawam lanu laal daal ci taw bi. Le Quotidien naan maan démb daal Sénégal ci fitna daanaka la nu yendoo diggante Ndakaaru, Thiès ak Touba. Taw bi daf leen affecté ba maar day taali, transport public yu Bari daal di taxaw. Le Peuple Quotidien naan maan waxtu woowu dey waa FDR am nanu ñaanuk Tiwaawoon ak Kaolack. Ma nga naan maan demoon nan nag seeti xalif général des Tidianes, dem seeti xalif général bu Medina Baye, Modou Diagne Fada, ànd ak Omar Sarr, Mamadou Lamine Massaly ak Samba Sy, yeneen ci waa FDR, sàkku ay ñaan ci xalif généraux yi nekk ci réew mi. Booba Tribune yéen kaayu des médias bi naan maan ab parc agro industriel day taxawal nañ ko ci Bambali, investir ca 8 milliards ak 700 ci millions. Yéen kaay bi naan maan SM10 Agro, Sadio Mané ko taxawal ca Bambali, amal fa ab visite d'implantation, waaye tam dajale autorité administrative ak territoriale ak élus locaux yi, ñu ànd daal saytu mbir mi. Parc agro industriel gi ci lëkkaloom groupe Confluence, transformation locale lañ bëgg renforcer, rawatina nag ci production yu fruits, rawatina mangue nga xam ne bari na lool ca Casamance. Ñu fas yéene traité 10,500 ci tonnes ci ñeenti unité de transformation yoo xam ne dees na ko ñoŋal daal, jël mango gi nag def ko ci feem gune ngir mën koo yóbbu ci àdduna wërngal këpp. L'Observateur naan maan booba Modou Gueye day bàyyi nañ ko mu génn kaso, jébbal ko contrôle judiciaire. Yéen kaay bi naan maan fii ki waxtu su parquet général bi deful pourvoi day mënees na ko bàyyi mu ñibbi. Le Témoin yéen kaay naan maan booba it assemblée générale boo xam ne Fédération sénégalaise bu football moo ko amal jur na coow ba tribunal arbitral bu sport moo mujj di leen déglu. Ma nga naan maan Abdoulaye Fall, Madi Touré, Augustin Senghor, Oumar Ndiaye, Aliou Galoko ak ñeneen, ma ne la auditionné nañ leen ci visioconférence. Verdict bi ñu ngi koy xaar fii ak 2 fan. Assemblée générale bu fédération bi nga xam ne moo tab Abdoulaye Fall mii lañu contesté, te fi mu toll nii équipe fédérale bu yees bii, yéen kaay bi naan man tension à tout moment, ma ni la mën nañ leen wekki à tout moment rek. Tribune yéen kaay naan man ci coowal Aziz Dabala la bàyyib nëgandiku bi Nabou Leye sàkk woon tàbbal nañ ko géej. Yéen kaay bi naan man Nabou Leye day des kasoog lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.